Jeex na, VAR a ngi fi. Yow, Sénégal dina jël coupe du monde wala?
Sénégal ndax dina jël coupe du monde?
Waaw.
Léegi da ngaa bëgg bu ma ci waxee.
Damay laaj rek.
Après nga dagg ma. Ah.
Non.
Après nga waar.
Waaw, léegi am nga ci yaakaar ne dina jël coupe du monde wala?
Ay waaye ndaw Gambie sax am yaakaar ci ne danañ ko jël, ma kay duma ko yaakaar, bañ a yaakaar.
Gambie.
Ah, ku ñëpp ko yaakaar kay. Coupe du monde ñu bokk ci monde bi nag duñ ko jël, ku moom coupe bi?
Jeex na.
Ah, kenn moomu ko di. Waaw.
Mais bii moom mën nañ ko jël quoi. Non, fi may waxee, xam nga tey bun na la woon kaay ma jox la benn 2 millions, nga ñëw ak si ñu jox la 1 million 800, tas nañ sa yaakaar. 200 000 rek a manqué de. Tey Sénégal yi bun ñu teel a jox coupe bi te football gun ko ngir Yàlla, bun ñu cattu ah nanuy war ne nan kii rek football ko nin footballé coupe d'Afrique taqale ba yëg.
Kaañ waxtaan. Yow mii boo ma jékki-jékkoon ne ma am nga yaakaar ci ma nekk président Sénégal. Ah, man nag naa ko yaakaar ndax sénégalais am nga droit bi, waaye nag au fond
Ngay xam sa bopp.
waaw, xaw a ñàkk a yaakaar nag. Boo ma ne woon lebal ma 10 millions, bu ma nekkee président fay la, balaa ma ko jox dinaa ko xalaat de. Léegi nag football tamit, ah, da ngay entré sa histoire rek, xool ba xam ku mel na ñun mas naa jël coupe bi déet rek. Bu ko ku mel na ñun mës a jël, ñu xam suñu bopp. Buñ gisee ku mel na ñun mu ne coupe d'Afrique dama daan metti, parce que ñun ku mel na ñun rek da koy jël. Sambi day ñëw daggee fële, dagg coupe bi yóbbu. Côte d'Ivoire di ko jël, Ghana di ko jël, ñun mënuñoo fexe ba laal ko.
Waaw.
Loolu da lay metti ndax da nga xam ne lii yow militoo nga ko ba noppi mënoo ko am. Mais coupe du monde moom ku ko ñàkkit muñ nag, ndax ñi koy ñàkk bari na de.
Wax dëgg Yàlla. Ko ñàkk Ah déedéet, bul yàq, dama bëgg, mais kon amoo yaakaar léegi dëggantaan ci baatin loo gis mën nañ ko jël wala mënuñu ko jël?
Waaw. Man waxu may baatin de.
Waaw.
Sama xalaat laa wax ba ne buñ ci génnee woon Allemagne, génne ci France, génne ci Brésil, génne ci Belgique, génne ci
Ak Belgique. Italie génne na ci boppam bopp, génne ci Portugal.
ñooñu moom buñ ci génnee ma am yaakaar. Ak Angleterre. Waa xoola Angleterre ni mu baaxee championnat.
Ak Angleterre.
Angleterre kañ la gëj a jël coupe?
La ilaha, boobu koy juddoogul.
Du bu coupe du gagné. Pourtant li mboolem li Espagne di dégg bay jël coupe d'Europe bi, di jël coupe d'Afrique, coupe du monde, Portugal di jël coupe d'Europe bi, France di jël coupe du monde, Allemagne di ko jël, Brésil di ko jël. Pourtant même lim yor loolu la yor, loolu la Argentine yor, te ñoom ñaar kenn gañe wu ci. Loolu day am. Mais Sénégal nag am nañ équipe bu baax de.
Mais fii ñu jóge moom miracle yi tamit, xam ko Cameroun ngi dem na coupe du monde lu mat huit fois, léegi moom la ni tagg ci kawam. Sénégal dem trois fois, te Sénégal réew mu ndaw la, mais am na lu mu représenté ci kaw quoi, am na bayra xaw ma lan la.
Mën naa leen bu ma sañoon, suñu objectif ren mooy ñu dem demi-finale.
Waaw. Comme fu mosuñu fa ak africain mosu fa agsi
Waaw, comme benn africain mosul taxaw demi-finale. Sénégal ak Ghana ñoo ci mas a dem demi, ñoo ci mas a dem quart de finale, te Ghana sax dafa ñàkk sens.
ba jege ko.
Mais année boobu Suarez moo dem football ba rek, bal ba génn, waaye ñoom demoon nañ demi-finale.
Ba Suarez di football. Ramos yan di raté penalty.
Waaw, Yàlla moo ko dogalul ñu am penalty, waaji booy ba dem raté penalty ba, comme ni Sadio Mané def penalty bu baax moom fu mu am mu raté ko.
Penalty bu baax yu Sadio Mané doy la wala doy na la ni muy dóore nii léegi?
Loolu ah, Sadio day gëmm di dóor rek sa waay, mi ngi dugal rek waaye penalty bu Bamba Dieng daal moom penalty la.
Mais baax na, day dugg rek. Waaw, Bamba Dieng.
Waaw, moom nii nga xam ne kii ci xam-xam la dóor bal bi.
Mais Sadio Mané tamit est-ce que wàcc?
Waaye Sadio moom ba muy xool Yàlla rek laa ci pare. Waaw, bu la Yàlla joxee tànk,
Waaw.
jox lay ay bët yu baax, nga tegu bal sëñ bu war a dóor baam di ko ci woowaat.
Waaw. Mais wuy si na ko.
Waaye bu ko neexee bañ. Man kay Sadio Mané bu xoolee Yàlla rek wala ah kabi ki mi ngi xool ko am indépendance.
Sadio Mané damaa yaakaar
Dame Sène nee na Sadio Mané mën naa rey nit de.
Man waaw.
Dame Sène. Vidéo naan Sadio Mané mën naa rey nit de. Li muy dële penalty yi baaxul.
Man
Ak man li gën a soof mooy arrière bi ak téléphoné bi. Fi ne Saliou Ciss looloo ko tuddee mu dugal penalty mooy téléphoné yow mi seetaan da nga xam ne fii lay dóor bal bi. Loolu baaxul.
Ba ma jox ko benn conseil. Sadio Mané booy dóorati penalty, xam nga nan ngay def? Am na benn match Juventus Real, Real dooroon 3-0, retour bi ñëw Juventus fayu 3-3, ñu dem prolongation. Cristiano am benn penalty. Gis nga penalty bi balaa mu koy dóor def na presque 10 minutes. Rouge nan Buffon, gars yi xeex, mais loolu lépp li mu am, Cristiano dafa teg bal bi concentré wu, faalewul waa Real, faalewul waa Juventus, téye bal bi ba mu dóor jot, mu dóor ko mu sec jub te gaaw. Concentration la rek. Keroog maa ngi lay gis ngay dóor penalty ci jël élan ba ñëw di def nii. Arbitre foofu bu ko faale dóoral, même bu ne la kaay dóoraat ko nga dóoraat ko, mais concentration boobu baax na. Nay sec nag tey jub te gaaw rek. Kontaan bu baax a baax daal Sadio Mané, comme lu baax li daam seen wax, lu baax li ngay def xëy na moom la ko Yàlla suturaal penalty yi dugg.
Sadio Mané, waaw, léegi baal ma defal benn déclaration gaynde Sadio Mané.
Waaw. Waaw.
Penalty jërul xool Yàlla. Yàlla jox na lim lay jox ba pare.
Waaw.
Yow xoola sa bopp rek ak public bi.
Ak public.
Waaye Yàlla mi ngay xool. Yàlla daa am indépendance lool.
Mais xool na ko ñaari yoon mu jig ñu de.
Waaw, daa am indépendance nag, mën naa am fi ne nga xoolaat ko ñaari yoon mu lànk. Waaw, yow génne ci Yàlla rek, yow door rek.
Waaw ba pare.
Yow defal li nga war a def ndax Yàlla moom daanaka du égyptien du sénégalais.
Jeex na.
Gana Gueye, man Gana Gueye suñ bal arrêté yi fu mu ñu ci toppe xaw ma ko.
Waaw. Bal arrêt.
Gana Gueye 100 bal arrêté boo ko wàññee diggante kaan baak léegi, benn jubu ci, benn dalu ci, benn baaxu ci. Na bàyyi ki keneen dóor, na jox Pape Gueye.
Mais loolu Sénégal tamit Sénégal la de.
Waaw, na jox Pape Gueye bala mu jox Saliou Ciss bal arrêté yi mu koy dóor wala Sabali.
Jeex na.
Waaye yow moom comme moom suñ bal arrêté moom dafa am contrat wu ba Gana Gueye koy dóor, te moom bal yi du jub, du jaar ci takkaay.
Waaw, Sabali moom. Gana wuyul kon dégg nga ko.
Waaw, Gana Gueye bàyyil suñ bal arrêté yi.
Li mu yàq.
Voilà, bul dóorati bal arrêté yow.
Ah, coupe du monde da fa dem foofu équipe yu ndaw yi sax duñ maye dara de.
Coupe du monde lañ nekk, bal gis nga bii jàll cornel lañ la ñibbi, lañ la dóor nga ñibbi si.
Bi ay carton jaune sax lan ñu éliminé.
Non mais cornel bi ñu dugal ci darañ képp ay bi ñuy éliminé.
Ah, yërëmi naa waaw.
Gana Gueye bal coupe du monde lañ jëm, tubaab bi duñu waddal dara. Suñ bal arrêté yi ñuy teg nga koy dóor muy jëm ci àll ba ko.
Te loo dal ñu for.
Aliou Cissé, équipe bu toll na équipe nationale Sénégal gi am na ñu mën a dóor bal arrêté, bu dóoree fukk benn dugg ci.
Wax dëgg Yàlla.
Wala boog man mu teg ko, man koo teg ci bopp joueur yi, gars yi mbëkk mu dugg. Waaye yow bal boo dóor mu jëm ci àll ba rek, loolu Gana Gueye bàyyil bal arrêté. Léegi noonu la ak kan?
Sabali.
Non, Sabali wuuhu kooku moom baax na.
Mendy amoo loo koy wax. Sabali moom sant.
Sabali moom sawa. Koulibaly mention très bien.
Sawa.
Saliou Ciss non baax na.
Na defarwaat tuuti rek. Baax na.
Saliou Ciss baax na. Penalty daal moom jarut tiit.
Ismaïla Sarr.
Waaw.
Ismaïla Sarr na dañoo waroon yeewi bu yàgg yeewi wuñu ko.
Ngan di kan Ismaïla Sarr blessure bi laa jàpp ne moo ko bàyyeegul. Na ñeme terrain bi, ñeme entraînement bi bu baax pour bu demee CAN mu def résultat, parce que dafa defoon blessure temps yee bu yàgg. Nampalys c'est bon.
Mendy guerrier c'est bon.
Waaw. Abou Diallo jógeel Paris nga dem fuñ lu tege ban.
Abdou Diallo jógal Paris.
Waaw, bul topp xaalis bi wala nga topp ay ak club sangam laa nekk ñu lay teg ban ngay nooy.
Mais est-ce que benn côté du risque saaru Abdou Diallo yi gis nañ ne biñ jógee kaan ak léegi joueurs yi gën a doon tubaab ñoo njëkk a absenté. Abdou Diallo, Seyni Dieng, kon joueur bu fi amul bàjjan wala nijaay nga teel a jóg de. Coupe du monde ku ci sàggan doo dem de.
Abdou Diallo de moom
Waaw, ñu tubaab ñi fàttaliku leen ñoom Habib Beye ak Sylvain Ndiaye.
yooyu nag dafa baaxul ci moralu joueur yi.
Waaw. Ah waaw, mais il faut ñu jóg ci di seen bal ñu jóg.
Moo tax bëgguma ji ci wax, baaxul ci moralu joueur yi.
Mais comme mën nañu amal njëriñ heure bi ñu jóg.
Abdou Diallo daal ñëpp la bëgg, kenn liggéeyu la, kenn defuloo dara, gëmal sa bopp rek ñëw. Waaye nag bàyyi jógel Paris, bu dee Paris mënu laa teg. Gana Gueye jógel Paris, bu dee Paris da lay teg ci banc bi. Bamba Dieng daa mel ne ni ma la gisee Marseille, gars yi dañ laa bëgg a weer.
Waaw.
Ku la weer demal, xale nga, bul toogal kenn ciy banc, demal football yi.
Pape Matar Sarr Tottenham la jëm.
Waaw, ah Pape Matar Sarr Tottenham lay dem.
Tottenham lay dem.
Voilà, en tout cas daal kuñ fi bëgg a teg ci banc lankal.
Ndànk.
Pape Gueye ma ngay moom baax na.
Kouyaté.
Cheikhou Kouyaté,
Waaw, baax na de ah.
ah Kouyaté de nag Kouyaté daal man nag Kouyaté wax dëgg Yàlla Pape Gueye ma ko gënal ci terrain. Kouyaté nag Aliou Cissé la ko bëgg lool te xawma lu tax.
Mais guerrier la. Mais guerrier la de Kouyaté moom non.
Kouyaté ah xanaa lim dëkk xaar Yàlla tax.
Jeex na. Non, dama xam ne jàmbaar la xam Kouyaté bu nu yoree le bor chaque jour la nu yoreel bor rek.
Kouyaté te moo xaar Yàlla te Kouyaté te moo xaar Yàlla rek.
Eh ah, baal mu dem coupe du monde rek. Coupe du monde. Diao Baldé moom
Non, waa Diao Baldé nag man pourtant match bii jàll gisoon naa ci Diao Baldé.
ñu jox ko sansam rek.
Voilà, mais moom tamit blessure la nekkoon, su liwee na entraîné te ñëwaat ñeme sport daal.
Bëgg na équipe. Ñeme Oscar.
Waaw, su ko defee mën naa dikkaat parce que moom mën naa football, kenn werantewu ko, mais nekkul en forme comme li dal Famara Diédhiou.
Famara Diédhiou.
Moom daal Famara Diédhiou man wax dëgg Yàlla ñàkk a dugal gi daal moom a jaaxal.
Waaw, jeex na kon.
Waaw, Famara Diédhiou moom benn attaquant boo mën a teg quatre matchs marqué wu bii ba doon tubaab yi dañ lay dàq. Waaw,
Mais kan bi génn nañu ci dugal na de.
ah waaye mat lim raté lim football kaan bi da am problème attaque nag sa waay.
Kon ñu indiwaat Mbaye Diagne wala ñu indiwaat Mbaye Diagne.
Égypte bii gaa Égypte défense bi dafa baax, gaa Sénégal défense dafa baax, moo tax seen match yëpp boo xoolee 0-0 la daanaka. Mais normalement équipe boo ko footballee ak moom lu mat 200 minutes, mais war ngaa mën a teg bal boo xam ne wóor na ne lii attaque bee ko togg togg dugal ko. Brésil Égypte seen bit bi dañ koo for, ñun ñi suñ bit bi dañ koo for.
Jeex
Bitu kasu kafiyaas la rek ñu lijjanti ko.
na. Kon ñu indiwaat Mbaye Diagne wala.
Waaye jël bal teg ne teg taj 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 dóor mu dugg, loolu moom gisuma ñu def ko moom. En tout cas daal Burkina def nañ ko Guinée Équatoriale, waaye moom Égypte moom ba léegi nii benn bal bu cadré bu baax gisuma.
Ëllëgu Salah nag ak Sadio Mané.
Sadio Mané man pour man Déwén daa war a jógee Liverpool.
Dem fan?
Dem wuti leneen. Waaw, même bu dee day nekk biir Angleterre. Jëlaat beneen sansam parce que Liverpool ni ma gisee man dafa mel ne ñu ngi doyal ci moom tuuti. Voilà.
Sadio Mané, dégg nga kii bi. Non, Sadio Mané mi ngi dinaa ñëwaat beneen yoon bu gën a yaatu daal parce que.